Jamono ji dañuy waxtaanee IA yi, mooy intelligence artificielle yi. Saa su ne da nga koy dégg: IA fii, jàppal IA, bàyyil IA, IA day changer àdduna bi, IA day remplacer métier yi. Mais ñenn ñi, question bi ñuy posé wu mooy: IA nan la leen mën a jàppale? Lan lañ mën a jëriñoo ci IA bi ci seen li ñuy def, activité business wala dara? Réponse bu simple laa lay andil: waaw, IA bi mën na la jàppale, mais dafa am loo xam ne foog nga comprendre ko. IA bi du mës a def liggéey bi ci sa place, ndax IA mënul remplacer courage, fit. IA mënul remplacer discipline, mooy yaru, respecter li ngay def. IA mënul remplacer jëf bi nga war a jëfal sa bopp. Mais IA mën na la dimbali ci gaawal procédure yi ngay def, accélérer li ngay def, à mieux réfléchir yenn saay, à mieux écrire, à mieux présenter yenn saay li nga bëgg a jaay wala li nga bëgg a nit ñi gis ko. Mais surtout, surtout, IA mën na dimbali nit mu commencer ak moyens yu néew. Par exemple, tey boo xoolee système bi ni mu demee, IA yi, assistant yu bari am nañ plan bu gratuit, am nañ ay quota yu gratuit. Donc mën nga commencer dara si loo xamante ni doo si fay, daanaka dafay gratuit. Trois façons yoo mën a commencer un petit business, business bu ndaw. Bu njëkk bi mooy utiliser IA pour bind, pour gën a baaxal li ngay bind, bokk gën ko organiser, ndax ñu bari ñu bari bëgg nañ jaay dara, muy produit, muy service wala muy idée, mooy dañuy desee mën a bind quoi, li ñuy bind pour présenter li ñuy yor, li ñuy proposer. Ok, mooy naka la ñuy ñëwee exposer ko, tegal ko nit ñi ba mu leer seen xel. Mooy naka lañ, lan la ñuy def ci description bi par exemple, mooy naka la ñuy bindee message yu set yi ñu war a bind client yi. Xamuñu yenn saa yi naka la ñuy defee publication yoo xamante ni day joxe, day nekk comme publicité, day jox nit ñi envie ñu ñëw vers ñoom li ñuy proposer. Léegi nag foofu la IA bi mën a jouer rôle. Exemple, mën nga demander IA bi, nga ne ko mu dimbali la si nga bind yow description bu leer si produit bi, wala nga ne IA bi mu dimbali la bindal la benn message WhatsApp pour nga répondre benn client, wala nga demander IA bi mu rédiger la, mu bindal la benn publication booy def ci Facebook pour jaay tel produit, wala booy def ci beneen réseau social, wala benn bio booy présenter benn page produit. Loolu lu ama am solo la, ndax loolu mooy base u jaay daanaka. Ndax au début, yenn saa yi ñu baree bari bari dinañ am idée, mais parfois dañuy am difficulté pour présenter idée bi, mooy teg ci kàddu yi ci war, les bons mots pour expliquer li ñu soxla. IA nag mën na la dimbale ci loolu noonu, mais pas pour wax lu dul dëgg wala pour créer lu amul, mais pour présenter exactement li nga bëgg a présenter ak mots yi nga xamante ni moo ci war. Parce que business boo xamante ni dañ ko présenter mal, dañ ko présenter naka sudul noonu, loolu mën na la ñàkkaloo client yu bari, mën na yàq sa business dès le départ, même bu fekkee produit bi nga yor produit bu très bien la, produit bu baax la lool. Ma jox la benn exemple. Imaginel benn femme buy jaay ay yére sur WhatsApp. Bi muy soog a tàmbale, mu naan bind "j'ai des habits inbox", mu bind ni yor naa fi ay yére yoo xamante ni dama koy jaay. Maanaam système marketing boobu des na. Léegi jëlal mu ñëw si IA bi, mu ne ko bindal ma benn description bu simple boo xamante ni dama jàppale ma jaay sama robe yi si WhatsApp. IA bi day ñëw dimbali ko, andil ko benn texte bu set. Exemple, mu ne ko: "Belle robe élégante, légère, confortable, idéale pour sortie ou événement, disponible à bon prix, écris-moi en privé pour les tailles." Xam nga ni loolu ku ko liir day leer ci xelam. Nekkul lu yéeme loo xamante ni par force day xëcc nit ñi, mais lu leer la. Ku ko liir du am jafe-jafe pour comprendre. Te yenn saa yi, surtout ci wàllum jënd ak jaay, détails yu sew yooyu mooy changer lépp. Deuxièmement, ñu bari dañuy bëgg a tàmbale, mais dañuy bloqué ci début bi. Ñenn ñi naan: bëgg naa def dara, mais xaw ma lan laa war a jaay, xaw ma ban service laay proposer. Ñenn ñi naan: xamuma naka laay def pour démarquer wu, xam nga, pour xam rek pour def lu bees, teg leneen, waaye mënuma xam. Ñenn ñi naan: xaw ma lu may publier. Foofu tamit IA bi dafay intervenir. Mën nga ko demander ne ko jox ma 10 idées de petit business yu simple yoo xamante ni xaalis bu néew la soxla. Nga ne ko wala jox ma cinq services yoo xam mën naa ko proposer ak sama téléphone kese, wala nga ne ko jox ma 20 idées de contenu yoo xam ne dina ma permettre ma parler de mon activité, wala nga ne ko mu jàppale la nga trouver benn offre simple wala ay offre simple pour say clients. Foog nga yeewu tuuti. Yeewu bi mooy IA bi gënu la xam yow sa marché, yow yaa gën a xam marché bi. IA bi gënu la xam sa quartier, yow yaa gën a xam sa quartier. Yow yaa gën a xam say client, yow yaa gën a xam réew mi, yaa gën a xam réalité concret bi. Donc loolu ndax yow yaa koy dund, du moom.
Moom li mu mën mooy dimbali la ci réflexion bi. Moom li mu mën mooy fexe débloquer ay idées ngir jàppale la nga améliorer sa organisation, leeral idées yi nga am dans ta tête. Loolu rek déjà lu bari la, parce que genre équipe lay doon, da ngeen di combiner yow li nga xam ak moom li mu xam. Exemple, imaginez benn jeune bu bëgg a lancer benn petite activité, mu yor téléphone, mën na defar ay visuels yu simple, mën na bind tuuti, xam nga, mën na dimbali nit ñi des fois ci réseau yi, mais xamul exactement naka lay transformer loolu mu nekk activité. Kooku bu ñëwee mën na demander IA bi: ban service bu simple laa mën a proposer nit ñi ak compétence yi ma yor? Mu expliquer IA bi compétence am. Bu ko defee, IA bi mën na ko proposer ne ko yow mën nga def création de publication, xam nga li ma la wax, mooy publier ay affaire, wala mën nga def aide pour écrire ay description, wala gestion simple de page, page produit, page client, wala réponse client, création idée de contenu. Bu ko defee, jeune bi dina gis, dina am benn image, perspective bu leer si moom li mu mën a offrir nit ñi. Xam nga, IA bi du ko jox succès moom, c'est sûr, mais da lay aider nga structurer, da lay aider nga gis li nga mën a def. Te yenn saa yi, pour tàmbale, gis-gis bu leer boobu daf si am solo, parce que souvent ñu bare foofu la ñuy càngee, duñu xam lan la ñuy def si tàmbale bi. Troisième point bi mooy wàllu temps. Ndax yenn saa yi booy commencer yow kese, lépp yaa koy def, amuloo ay assistant, yow rek yaa def li nga war a def. Donc su boobaa da ngay war a réfléchir, war nga bind, war nga répondre, war nga publier, war nga ut ay idée, war nga présenter sa produit, war nga wax ak client yi. Te ñu bari, mbir yu bare yooyu da leen di teel a sonal, dañuy loof daw. Foofu tamit IA bi mën na la jàppale si nga gagner du temps. Xam nga li ma la wax, nga yaxanal sa waxtu quoi. Exemple mooy mën nga demander IA bi mu reformuler la sa message, nga résumer la ay texte, préparer la ay idée de post, xam nga, corriger la ay faute ak yu demee noonu si li nga jot a bind, améliorer ko, wala mu traduire par exemple simplement benn phrase rek, phrase bu mën a compliqué si ñenn ñi, mu waxee ko noo xam ne day gën a yomb ba ku ko dégg mën ko comprendre, wala mu dimbali si benn plan wala yu demee noonu. Boo seetloo, am na ay plan yu gratuit quoi, ay ChatGPT, ay Claude existé na, ay Gemini existé na. Boo demee côté Google aussi, di nga fa fekk ay offres yu gratuites, xam nga, usage yu gratuit yoo xamante ni moo gën a yaatu tuuti. Mais pour tàmbale, loolu doy na, jarul génnee xaalis bu bari pour di fay ay plan pro ak yu demee noonu. Donc plan gratuit yi nekk si IA yi, application IA yi doy na pour tester, pour jàng, pour améliorer wu en attendant. Bu ko defee dina la jàppale nga xam exactement lan laa mën a def ak lii, lii si ban côté la ma mën a jëriñ. Imaginez benn petit commerçant, chaque jour mu recevoir presque daanaka les mêmes questions, ñu koy laaj même question yi, mooy li ñaata lay jar, ndax am na, ndax produit bi muy jaay am na, ne ko ndax da ngay livrer, wala ñu koy laaj fan nga nekk, wala ñu ne ko yan proposition de couleur nga am ak taille ak yu demee noonu. IA bi mën na ko jàppale foofu mu préparer ay réponses yu propre, ay réponses yu leer, nga xam ni laaj yooyu nit ñi dañ koy teel a gis, duñ ko ko laajati. Xam nga, IA bi du ñëw répondre ko à sa place, mais dina ko aider ba nga xamante ni moom dina gagner du temps. Exemple, mu ne IA bi: préparer ma cinq réponses pour samay clients yi si WhatsApp bi. Ne clients yi bu ñëwee takk, dañuy gis réponses yi foofu. Bu ko defee mu jël ko, ajuster ko, xam nga li ma la wax, bu amee ay correction yu ndaw mu def ko, parce que moom moo xam terrain bi ba léegi. Après mu utiliser ko. Résultat bi lu muy doon? Moins de fatigue, xam nga, dina am moins de coono, dina gën a leer, plus de clarté aussi, dina gagner waxtu parce que day gën a gaaw. Lu mu waroon ne fa di def, message yi day pare, mu jël ko, copier coller. Mais boo nekkee yow kese au début, gagner temps dafa am solo, ndax au début yow kese la, lépp yaa koy war a def. Li nga war a moytu ak IA mooy wax lu dul dëgg, parce que IA moom xamul exactement terrain bi, yow yaa ko xam. Donc fexeel ba di ko wax loolu luy dëgg, xam nga, bañ di def n'importe quoi, parce que dëgg moom si la lépp xaj. Bul foo ne IA bi da lay créer business bu solide à ta place, da la koy defal lépp, non. Xam nga, bul copier coller li la IA bi di jox sans réfléchir. Lu la IA mënti jox, lire ko, nga réfléchir, nga adapté ko, nga corriger ko. Boo ko mënul, nga dem ut ku la ko defal. Fexeel di wax nit ñi dëgg, bul def semblant, bul ñoddi loo nekkul ndax IA, parce que IA parfois ni li muy wax, ni muy leeree, mën nga ko ñoddi, gëmloo nit ñi lu nekkul. Loolu tamit jar na moytu. Da ngay dëggu si li ngay def. Donc IA bi boo sàgganee tamit dina la def, dina la tayalloo, parce que li muy def dafay bari ba boo mujj yow da ngay mujjee tayal, doo defati dara. Danger bi foofu la nekk. Ñenn nit ñi dañuy bëgg a utiliser IA Pour ñoom duñ def dara, te affaire bi du noonu. En réalité, dëgg dëgg dëgg, il faut IA bi da nga koy utiliser pour gën a liggéey, pour améliorer sa liggéey. Ñaar yooyu bokkul. IA outil la bu ñuy utiliser pour liggéey, mais IA du loo xamante ni dañ koy utiliser pour nax nit ñi wala dañ koy utiliser pour muy liggéey suñu place. Du excuse, nekkul masque, nekkul làqatukaay, ndax ku ko defit, bés boo duggee en contact ak nit ñi, nit ñi dinañ xam dëgg dëgg yow fan nga toll. Message bi simple na: boo bëggee tàmbale tey business wala dara te yorloo xaalis bu bare, IA mën na la jàppale si ñetti mbir: bind bind yu leer, réfléchir aussi ak gagner temps. Loolu rek déjà lu bari la pour kuy tàmbale. Soxlawul ngay am ay équipe, mooy ay nit yooyu liggéeyandool yu bari. Soxlawul ngay am ay bureau yu rëy. Soxlawul ngay am xaalis bu bari pour tester. Mën nga commencer ak lu simple, mooy commencer ak sa téléphone, commencer ak sa idée de base yi nga am, mooy commencer ak tout, ak sérieux, ak dëggu si li ngay def, ak fulla quoi. IA bi ñëw nekk appui, jàppale la. Mais bul fàtte lii: IA mënul tabax sa ëllëg, yow yaa koy tabaxal sa bopp. Donc laaj bi mooy: ndax IA mën na jàppale nit mu tàmbale business? Tontu bi mooy waaw. Li ëpp solo nekkul am accès ci IA bi kese. Li ëpp solo mooy nga xam naka nga koy utiliser. Liggéey bu bon sans IA, liggéey bu bon la ak IA. Donc foog nga améliorer sa bopp, améliorer sa liggéeyin ba pare. Mais liggéey bu baax, liggéey bu sérieux, bu IA bi ñëwee da koy gën a defar, mu gën a baax, mu gën a sérieux. Donc jàppal lii: IA du remplacer yow sax li nga war a def, mais mën na dimbali ku sérieux. Bu fekkee vidéo bi gis nga ni am na njëriñ, bul fàtte commentaire, mais aussi bul fàtte partage vidéo bi. Aussi bu leen fàtte abonné ci page bi, soutenir projet bi. Donc waxtaan bi tey loolu la woon. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.